Jàmmi boroom maa ci xam dara, lépp lu yëngu yow la ñoo koy jiiñ. Yëguloo fekke woo ñu fent wax yu ñaaw amba ba mu bari.
Su ñu jógee foofu da benn vidéo boo xamante ni benn taalibe lañ ko def. Dama bëgg ñu xool vidéo bi ba noppi soog a dellu si pour wax.
Mbiɗa no mbiyetɗa? Abdoulaye. Huccit ga. Hoto jeeyaɗa?
Misira.
Misira. Homo jibinma?
Ibrahima.
Ibrahima. Ibrahima, Misira e hoore mum jeeyaɗa. Joni ceerno ma fiiruma ni. Suut koyngal ma ngal, suut koyngal ma ngal. Neɗɗo kay sene yiilo Allah mataw wonani wara yimɓe kay, ɗum ɗo kay wona yiilade Allah. Est ce que ɗum ɗo ko yiilade Allah? Ɗum ɗo kay wona yiilade Allah. Neɗɗo ganduɗo Allah kay, tawi ko ɓiyi ko de o fiirata ɗum ni mataw. Walla o jibinanima. Wona kanko jibinma de. Kaalis o yiiloto. Ɗum ɗo wona bonan inde yagal, ko min o biyeteɗo.
Ñoo seetaanandoo vidéo bi, mais man vidéo bi balaa ma ciy commenter damay lancer alerte. Alerte bi may lancer, maa ngi koy lancer Seydi Gassama, di ko lancer Mame Matar Gueye Jamra, di ko lancer ONG Jamra, ndaxte lii ngeen gis tey ji ci xale bi, yaakaar naa ni jamono ji ñu toll au 21e siècle waratuñu ko gis tey ci Sénégal, muy maltraitance boo xamante ni ndonga daara lañ ko def, muy xale bu ndaw, ku ko def di sëriñu daaraam. Oustaz Matar Sarr, maa ngi la coy woo, ndaxte oustaz nga, gis nañu lu bëri lu xew ci réew mi, da nga ciy wax. Ba dernièrement polémique gu Wally Seck bare woon nga ci. Yaakaar naa ni en tant que oustaz tey fii lañ la soxlaa, ndaxte est-ce que tey yoon la ni ko waa ji waxee? Tey mi ngi bokk dëkk, xale baa ngi dëkk Misira, sëriñ bi koy jàngal ñu ne defal ci moom xam-xam, tey nii la def yaram bi. Est-ce que sëriñ bi su xooloon ni que kii doomam la dina ko def nii? Est-ce que nitu Yàlla dina gis xale bu ndaw di ko def nii? Yàlla ne xale muumim la. Tey sëriñu daara yi suñu waxee ñu ne ñi ngi attaqué sëriñ yi, ñi ngi attaqué oustaz yi, mais tey lii moo tax xool leen xale bii niñ ko def tey. Est-ce que sëriñ bi dafa war a jàngal xale bi xam-xam, jàpp doomu aadama nii kenn du ko def sax mbaam? Donc maa ngi lancé alerte. Mame Matar Gueye moom bi mu amee dama ko yónnee vidéo bi, alerte ko personnellement, ma ne ko jóg leen ci lii, lii ngeen war a wax. Ba mu ne ma yónnee naa ko, partagé naa ko waa bureau exécutif. Seydi Gassama, Alioune Tine, Moundiaye Cissé, nous vous interpellons. En plus, nous interpellons le ministre de l'Intérieur Antoine Diome, nous interpellons le président de la République, parce que lii tey kenn waratu ko gis ci Sénégal. Nañ ci jóg. Xale bi Misira la nekk, sëriñu daaraam moo ko def nii, jël yaram bi dagg ko. En tant que xale boo xam da nga war sàkk ci moom xam-xam, je crois que tey ustaas yi, imam yi, kilifa diine yi, sëñ Mountakha Bassirou Mbacké, sa Mbaye Sy Mansour, xalifa Medina Baye, xalifa Laayeen yi, nañu jóg wax ci lii, ndaxte lii dafa war a arrêté. Ndaxte am na ñoo xamante ni ñi ngi jàngale xale yi xam-xam, mais am na ñoo xamante ni tey li ñuy def ni torture la tudd, te torture waratuñu ko dund fen. Muy loo xamante ni dañ koy ñaawlu, ñuy lancer un alerte, te aussi di ci xaar aussi sénégalais yi réagir si. Je crois que cas yu mel nii la ñu war a gën a mën a réagir. Su ma déggee ay sàmm jikko yi, waroon nañu jóg tey wax ci lii, ndaxte jikko bu baax tey du téye xale bu ndaw di ko def nii. Nitu dëgg su dee dëgg rek la yëkkati. Tey soo gisee vidéo bi, yaakaar naa ni àdduna wërngal këpp war nañ la dégg, mais nañu bàyyi yenn phénomène sommet ñi leen siy dégg yoo xamante ni war nañ ci wax, duñ ci wax. Donc c'est quelque chose boo xamante ni dañ koy ñaawlu, mu mét ñu méttitlu ko, moo tax ñu indi leen vidéo bi tey ci journal People.
Siiw du jàmmi boroom, maa ci xam dara, lépp lu yëngu yow la ñoo koy jiiñ. Yëguloo fekke woo ñu fent wax yu ñaaw.